Di ziar ñëpp de, di leen wax ni en tant que supporter écurie Cuuc, di nekk koo xamante ne si waa écurie Cuuc rek laa nekk, nekk koo xam ko sportif la tamit. Waaw, di wax ni daal dëgg Yàlla, course moom nekk na loo xamante foo kaf foo ree rek la. Li fas yi daw nii nag nekk na loo xam lu rafet, surtout lu Fallou def nii. Fallou li mu def tey jii nii, ba dëgg Yàlla, man sama xol sedd na si trop. Bu ko dëkkee di ko def, yaakaar naa course dina dem kanam. Te lii nekk am na loo xam ne nekk na si course nag, wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon mu jeex si course. Wàññi tension bi te liggéey. Ku liggéeyal doo fayee ko, ku liggéeyal doo fayee ko.
Ñoom dañoo war a xam sax ñoom ñooy mayante xaalis, ndax ñun ñii ñëpp bu demoon ba tey course amatul, kenn ku ne mën ngaa dem def leneen, mais jockey yi dañoo war a xam ñoom ñooy mayante xaalis, ñu liggéey liggéey bu rafet.
Ma ne jockey yi bu course yàqu, ñoom la gën a yàqul, parce que kenn ku ne boo defal sa bopp, yaa ngi defal sa yaay, di defal sa papa, di defal say rakk, di def say mbokk, di defal say nit. Kon li ñu yor as néew nañ si jaamu Yàlla.
Laa wax.
Auguste comme dab rek, tey day gën a tàng nag, tey day gën a tàng. Amina Omar dañ xam ne na yokk li ma doon def.
Ana Medina?
Medina mooy raw course bi tey bu neexee kii maye. Maa la wax loolu bu tey. Ma ne tey jii Amina Omar na ñëw te xam ne tey suñu xotti taat lay daw bu neexee kii maye. Te bu ñu xëyee tey ñaay baare la ñuy demee, xaaruñu ma Samba, xaaruñu ma Demba. Di ñaanal Yàlla Pape Ñaa, Yàlla ko may gudd fan ak wér.
Modou Ndaw laa tudd.
Mais sëñ bi, mën nga noo jàngatal course boobu ubbeeg léegi, li ko commencé ci fas yi ni ñuy dawee ak sooke yi ak siis yi nga xamante ni ñooy siise fas yi. Tey boo ñu doon wax loo xamante ni am na la ci loo xam ne moom xaw na laa naqari tuuti, lan nga ci mën a leeral?
Course bi moom, li ñu naqari bëri na, parce que depuis course bi mu ubbee ba léegi, mën naa ne boo xoolee si côté juge yi, si côté commissaire bi, lépp dara doxu si. Parce que am na yoo xamante ni boo ko jëlee da ngay jël sa responsabilité, mais ñi ngi yàq course bi. Ni ñu koy yàqee mooy lenn, parce que am na yoo xamante ni bu demee bay am si course, bon, jockey yi di ko def, te pour ñi nga xam ñoom moom fas jëluñu seen responsabilité wala commissaire jëluñu si responsabilité am, mais bu yàggee ñun fa mu ñu jëmee dootul neex, parce que ñun lii la ñu xam, li mooy suñu sport.
Nuyu naa la.
Waaye fay naa la.
Mais grand, naaru góor yi war a daw, loo ci loolu ma ci mën a wax?
Moom li ma ci naqari mooy ñaari jockey diggante Mamar ak Fallou Diop. Bu fekkee ne ñun dañuy jël suñuy 2000 francs ñëw di ko dagg billet, ñëw ci course bi, ñu commencé fekk gis loo xam ne mosuñu koo gis, loolu neexuñu. Nañ dawal ci yoon, kenn ku ne na dawal wërsëgam. Fallou Diop na bàyyi li muy def, Mamar na bàyyi li muy def, parce que course faw noble la. Ñun depuis 30 ans ñi ngi seetaan course, mais di jàppi biir noonu di dóore, loolu amul ci course. Diggante Medina, diggante Amina Ouma ak kii fasu weex wi ba ci Auguste, man faraluma leen, mais bu fekkee ne ci yoon rek dañ ko teg ci yoon, Amina Ouma du moroomam ci course. Mais Fallou Diop na ko bàyyi carrément mu daw, ñu xam ne bu ko royee ñu xam ne raw na ko.
Dañoo war a xam ne fas yi mooy daw, mais nit ñi dawuñu. Nañu liggéey rek, ànd ko yar ak teggin, kale meer gañ.
Saxir Caam laa faral, mais ñoom ñaar bu fekkee ne ci yoon rek lañ ko teg, bu ñu baaxandoo Amina Ouma moo mën, mais Fallou na ko na dawal wërsëgam, kee dawal wërsëgam mu jeex.
Diggante groupe E bi.
Man de Maguette Diop laa gis moom, Maguette Diop laa gis, waaw. Moom moo ñëw gañ première.
Auguste gagne, Auguste gagne.
Non, Maguette.
Auguste gagne première.
Amady Omar rek gañ. Gañ jeex na.
Tey Auguste laa gis mooy raw fas Auguste. Kii Amady Omar la faral, mais Auguste moo leen di raw.
Du am dara.
Wala boo Auguste
Maguette Diop, Maguette Diop bu may sa Sele Ndiaye.
Kon bi doy na waar.
Rawante bu neex ta gaaw ngay gis. Rawante bu neex ta gaaw, loolu laa la mën a wax.